Tribune la ñu koy daal di dooree. Maa ngi nuyu ñi nga xam ne ñoo ne ci régie bi, Maba ak Formose. Mose, Tribune la ñu koy dooree ak rescapé yi wax.
Ndax fañ jëm a tax, waaw.
Fan jëm a tax crash ba. Rescapé yi tàmbali nañoo wax Fofana.
Dinañ wax kat.
Sortie de piste gi ñu doon wax démb.
Amu ca de.
Du moom.
Non, non, non.
Nee nañu avion bi deful benn yoon sortie de piste. Tàmbali woon na yéeg bay jël altitude.
Te muy dëgg.
Foofee la pneu éclaté. Foofee la moteur gauche ba tàmbalee tàkk. Avion ba nag dafa rëpp.
Loolu mooy daa daanu.
Maanaam wa Dafa daanu.
Crash.
Maanaam nekkul sax ci piste.
Piste de daa yéeg.
Dafa yéeg, décollé, ne mbëf, wàcc.
Kon luy sortie de piste? Sortie de piste mooy mu teggi yoon.
Teggi yoonam.
Teggi yoonam, waaw.
Mais bii moom dafa ni mbëpp. Yéenekaay bi ne la leen gën a metti moom moo di yéex gi ñu leen yéex ci prise en charge yi. Ña nga xam ne ñoo leen war a assister danoo yéex a ñëw, rax ci dolli ñu jox leen 8000 au lieu de 30 000 yi ministre bi annoncé woon. Nee na metti na leen lool. Yéenekaay bi nee na lu toll ci 307 conflits fonciers am na ci réew mi de: Dakar 58, Thiès 35, Sédhiou 29, Kolda 27.
Man de-
Capitale bi moom li ci ëpp ci conflit fii la concentré woo, te nee na réewum Sénégal amul fenn fuy sedd, fépp am jafe-jafe wàllug suuf.
Féppay jax-jaxi daal ci mbirum suuf.
Féppay tàng. Yéenekaay bi nee na ma rapport yi, 75 rapport mi ngi ci table président de la République. Moo waxoon nañ indi ay rapport yi, publier ko, leeral ko. 75 rapport, 75 jébbal nañ ko bas. Yéenekaay bi ne Pape Alé Niang daal dinañ koy installé ci RTS. Moom nee na nag dina def chaîne nationale instrument bi nga xam ne wàllub dëgg rek lay wàllu dox. Dëgg rek ñu dem L'Obs. Nee na dëgg rek lay dox. Lii la Pape Alé Niang xamle. L'Observateur dafa ñëwaat ci crash bi comme Tribune yéenekaay. Yéenekaay bi ne
Groupe Futurs Médias, waaw.
Avion ba deful sortie de piste ni ko Tribune bindee. Pneu ya ñoo kalaate, aile gauche ba tàmbalee tàkk. Ci deuxième décollage bu appareil bi nag la amee.
Looloo ci Looloo cay dëgg.
Pilote ba nag nee na daanaka seen bakkan yi moom xottu gerte la ko jàppee, def na leen on va essayer.
On va essayer.
Ca essayer ga nag la mbëppee.
ci Roppalaan gu yëpp ay nit mu lenn ne bu yéegee, bu amee problème, bu daanoo, nit ñi faatu.
Et ca Et ca essayer ga la mbëppee.
nga ne leen on va essayer. Jeex na.
Yéenekaay bi ñëwaat ci beneen information, màkk gërën dina métti.
Waaw, ah bon.
Ay mesures yoo xam ne jël nañ ko ci conseil interministériel. Il faut nga am léegi agrément bu International Air Transport Association, IATA. Privé yu bëri amuñu ko, te nee na ren ku ko amul, aj màkk gi moom da nga koy dégg rek.
Waaw, loolu moom mesure yooyu nan la mënee ñëw dal daanu seen kaw ñoom?
Aj màkk gi moom da nga koy dégg rek. Ñu dem Walf Quotidien. Walf Quotidien dafa ñëw ci vraie rupture diplomatique boo xam ne am na, dëgg la. Yéen kaay bi nee na rupture diplomatique moom dëgg dëgg am na. Mais nag weer a ngi nii moom président Bassirou Diomaye nekk ci boppu réewum Sénégal. Waaye dige yi nga xam ne defoon na ko sénégalais yi, lu ci ëpp ci dige yooyee ci projet la nekk, ci stade projet. Ñu dem ci L'Enquête. L'Enquête dafa ñëw ci Parti socialiste bi nga xam ne nag dañuy booloo fi mu toll nii. Mbooloo la ñu woote.
Recoller les morceaux.
Ñu nataale ko.
Tuddee ko grande retrouvaille famille socialiste.
Ñu nataale ko xaaf ak Aminata Mbengue Ndiaye, ña ngay tex tex may ree.
War nañ juboo nag.
Formose.
War nañ ànd nag.
Nee nañ dañoo bëgg ànd. Mamadou Wane daal di xamle ni dàquñu benn option. Mais nag yéen kaay bi nee na biir taxaw moom ma ngay xar ñaar, ndax ñii nee nañ dañoo bëgg a dellu kër baay. Ñeneen ñi nee nañu loolu du fi amee.
Du ci dal.
Déedéet, nee nañ du fi amee.
Waay waay.
Vox Populi la ñuy jëm ak at wala weer goo xam ni moom président Diomaye def na ko ci boppu réew mi. Juróomi conseil des ministres am na fi, jàpp leen. 79 ci directive, toll ci 79 ci thématique teg nañ ko. Ay centaine d'interventions yoo xam ne ciblé nañ ko te jëm ca fan jëm a tax.
Dëgg la.
Libération yéenekaay boo moytul falaay daanelee ak mafia bi am ci napp gi. Jébbali licence de pêche sax ndekete mafia kese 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 la. Libération nee na bari na ci bateau sénégalais yoo xam ne dañoo yoreel nguur gi xaalis goo xam ni mar day taali, waaye heure bu ñu bëggee yeesalaat seen licence ñu jébbal leen ko, ñu dem nappi, amu ci benn jafe-jafe, bind nañ tur yi. Yéene kaay bi nee na ñu jël ay sénégalais jox leen ay licence, ñu jëlaat licence yooyu jébbal ko ay russe, ñuy napp ci suñu waax te loo xam ne amuñ ci benn droit.
Ay licence yoo xam ne nag dañ koo defarantu. Ay licence yoo xam ne defarantu. Clandestinement lañ ko defaree. Jébbal koy espagnol ak i français yoo xam ne ci lim gi daanaka jege na 10 bateau yoo xam ne ñi ngi napp ci Sénégal ci loo xam ne teguñu ko fenn fenn ci yoon. Libération nag bu ñu fay daanelee, dañuy daanelee fait divers bi. Yéenekaay bi nee na.
Waaw.
Directeur d'école bi li mu def ëpp na.
Directeur d'école.
Waaw. Xale bu jigéen bi 17 at la am.
17 ans.
Ci école am lay jàngee.
Waaw.
Terminal L2 la mujjee.
Waaw.
Mais rêve am mooy S fa la nekkoon. Directeur bi nag ne ko naa fexe ba nga delluwaat S def terminal, mais nag day am lu mu àndal. Chantage.
Oh.
Summikul. Nekk ko caag xale ba. Nekk ko caag xale ba. Ba xale ba ëmb 17 ans. Ba ñu ko laajee moom directeur bi ci moom dafa ne xale baa ko provoqué, deful dara.
Ah, loolu la joxe.
Nee na xale bi moo ko provoqué.
Très bien, ca provocation ba.
Xale yi nag lu ne la ñuy def. Waaye nag xale bu am 17 ans loo ko def yaa ko tooñ.
Ca provocation Waaw, yaa ko tooñ.
Alalu procureur.
Yàgg naa ci àttu loo ko def yaa ko tooñ.
Kooku doomu procureur.
Alalu procureur moom buñ ci
Altine.